Alhamdulillah, wassalatu wassalaamu ala mawlana rasulillah wa ala alihi wa ashaabihi wa sallama taslima. Wa radiyallahu taala an ashaabi rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam, wala hawla wala quwwata illa billahi al-ali al-azim. Ya himmata ash-shaykh ihduri lana bihadha al-mahdari walta'tufi bi nadratin ta'ti lana bi-zafari. Assalaamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Mbokki, qul jaa al-haqq wa zahaqa al-baatil. Maa ngi nuyu ñëpp di ziyaare ñëpp, di ñaan borom bi subhaanahu wa taala mu boole ñu defal tawfiq. Ñu fas yéene àndaat ak yéen ci dars yi nga xam ne ñu ngi koy def ci tasawuf. Tey nag di suñu juróomeelu jotaay, waaye ñuy jàll ci suñu ñeenteelu nuqta. Ginnaaw ba nga xamee ni suñu nuqta bi weesu ñu ngi doon waxtaan ci taarifu tasawuf, indi woon ci ay taarifaat yu am maanaa yoo xam ne képp koo xam ne dégg na taarif yooyu dina xam lan mooy dëgg-dëgg tasawuf. Bi ci mujj mooy suñu dars démb bi nga xam ne taarif bu gàtt la bi Cheikh Ibrahim radiallahu anhu waxoon ne at tasawufu maarifatun wa ibadatun wa zahada, wa man xala min haadihi fa huwa mudda'in haalik la najaata la. Tasawuf mooy xam Yàlla. Xam Yàlla mooy lan? Mooy jaam bi fexe ba sóobu ci yoonu borom bi subhanahu wa taala, mën koo kennal ba jeex ci moom. Ñaareelu ponk bi mooy ibaada, jaamu Yàlla. Balaa muy wér faaw mu tegu ci xam-xam, faaw mu tegu ci roye ko ci yonantu bi sallallahu alayhi wa sallam, faaw mu tegu ci lixlaas. Ñetteel bi mooy zahada, di dëddu àdduna, mooy rek nga dëddu lu duhut Yàlla. Ñett yi muy ponk yu am solo yoo xam ne moo téye tasawuf ci dëgg-dëgg. Benn bu ci manqué rek boroom day woote ni ci la bokk, waaye bokku ci, te bu góorgóorluwul ba li manqué mat, mën na koo jural xalkande ba du mucc. Tey nag ñu jàll ci beneen point, muy tasawufu lubaabu shara, maanaam tasawuf mooy meññeefu sharia. Boo demee ci téere bi ñuy tuddee Huwiyatu suufi min xilaali suufiyatihi, Cheikh Mouhammad wuldu Cheikh Abdullah Tijaani lattafa allahu bihima moo ko taalif. Mu ngi ciy leeral nuqta boobu leeral yu am solo. Mi ngi wax ni lihaza fa inna tasawufa samaratu tasharru. Mu ne tasawuf mooy meññeefu sharia. Ñu ne ko lu tax? Mu ne ndax sharia ay wax la ak i jëf ak pas-pas. Izi shar'u aqwalun wa af'alun wa aqaida. Léegi nag ay wax la yoo xam ne waxu borom bi subhanahu wa taala la, waxu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam la. Ay jëf la yoo xam ne borom bi moo ko digle melale ko ci téeréem bi, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñëw jëfee ko, saxaaba yi gis ko roy ko ci moom. Aqaida pas-pas la, te mooy pas-pas bi wér, fas ci sa xol ni amul benn buur bu ñuy jaamu muy jëriñ ku duwut Yàlla. Wala nga ne sax comme ni ko sufiyanke yi di séddale, la maabuda bi xaqin, la mawjuda bi xaqin siwa Allah, maanaam amut kenn ku ñuy jaamu ci dëgg ku dul Yàlla, wala boog dara amut fi sax loo xam ne war nañ ko considérer lu dul borom bi subhanahu wa taala. Tasawuf nag ni sharia nekkee ay aqwaal ak i afaal ak i aqaid, moom mooy sidqun fil aqwaal, nga fexe ba wax yooyu nga dëggu ci.
Waaye ixlaasun fil amal, nga fexe ba jëf yooyu ngay jëf nga sellal ko. Wa tawxidun fil aqaid, nga fexe ba sa pas-pas di benn, te mooy nga fas rek borom bi subhanahu wa taala. Mu ne wa man lam yataxalla bi hadihi alxisaal min almutasawifa fa huwa mutatafilun wa laysa suufiyan. Mu ne képp koo xam ne melo woo yii melo, maanaam ràngoo woo yi jikko, yow mutatafil nga, maanaam da ngay suufiyanke suufiyankelu, waaye doo suufiyanke. Lim wax nag dafa leer. Sharia ay wax la ak i jëf ak pas-pas. Wax yi nekk ci sharia li koy dëggal mooy tasawuf, maanaam da nga koy dëggalee ci tasawuf. Jëf ji nga sellal ko, pas-pas bi nga kennal ko, loolu mooy tasawuf. Mu ne nag wa man lam yattasif bi hada min almutafaqihin fa huwa mutatafilun wa laysa faqihan. Képp koo xam ne melo woowut melo yii te bokk ci fuqahaaw yi, moom itamit day faqih faqih lu rek, waaye bokkut ci. Ndax su fekkee borom bi dafa wax ay waxam dégguloo ko, wala nga jàng ko ba dégg ko jëfeewoo ko, wala nga jëfee ko jëf ji sellut wala àndut ak pas-pas bu sell, yow moomu yaay woote woo li ngay woote woo rek, waaye doonoo ko. Wa li idraaki rabti alwasiq bayna alshariati walxaqiqa nabqa qalilan maa jawahir almaani fi juz'ihi alawal alsafha 12. Pour ñu leeral rab, maanaam rabita bi nga xam ne jokkaloo bi nga xam ne bu dëgër bi nga xam ne mi ngi dox ci diggante shariatu ak xaqiqatu, dañuy dellu rek ci jawahirul maani ci juzu bu njëkk bi safha 12, ñu déglu li ñuy Cheikh Tidiane radiallahu anhu di jàngal foofu. Cheikh Tidiane radiallahu anhu dafa ne: i'lam ya axi rahimaka allah anna ilma tasawuf ibaratun an ilmin inqadaha min qulubi al awliya hatta istanaarat bil amali bil kitaabi wa sunna, fa kullu man amila bihi inqadaha lahu min zalika ulumun wa adab wa asrar wa xaqaiqa tajizu al alsunu anha nadira man qadaha li ulamai sharia min al ahkami hatta amilu bima amilu min ahkamiha. Cheikh Tidiane ne xamal yow sama mbokk mi te yàlla na la yàlla yërëm. Mu ne xam-xam bii ta di tasawuf xam-xam la boo xam ne borom bi subhaanahu wa taala moo ko tàbbal ci xolu waliyu yàlla yi, bañ ba maanaam mu niit ko ci xolu waliyu yàlla yi ba seeni cër ci jëfee li borom bi subhaanahu wa taala santaane te tibbee ko ci alquran ak sunna. Mu ne nag bépp jëf boo xam ne mi ngi gongee ko ci xam-xam ak i teggin ak i mbóot ak i xaqaa'iq yoo xam ne làmmiñ lottu na di ko tudd, loolu mooy li jóge ci borom bi subhaanahu wa taala, nekk nag nawleb xam-xam bii nga xam ne ilmu rusum la ci ay ahkaam ak i masail. Lim bëgg a wax rek ci gàttal mooy lii sharia indi xaqiqa daf koy dëggal, waaye ñoom ñaar duñ juyoo mukk. Moo tax tasawuf du dara lu dul zubdatu amalil abdi bi ahkaami sharia, mooy tasawuf du dara dul meññeef bi nga xam ne mi ngi tukkee ci jëfu jaam bi, jëf yooyu nga xam ne mu ngi ko sukkandiku ci li nga xam ne mooy shariatul islamiya. Su fekkee jëfam yooyu mucc na ci ay ilal, maanaam ci ay gaaf ak i gàllankoor, waaye mucc na tamit ci xusuusu nafs, muy cëru bakkan. Ni nga xamee ni ilmul maani ak bayaan ñoom ñooy taaral na ilmul nahwi rek. Moo tax képp koo xam ne jël na ilmu tasawuf def ko xam-xam boo xam ne mustaqil la, bu beru, sadaq, wax na dëgg. Waaye képp ku jël ilmu tasawuf def ko muy jëmmi attey sharia yi tamit wax na dëgg, ndax ñoom ñaar duñ tàqaliko. Comme ni nga xamee ne ilmul maani wal bayaan boo ko defee xam-xam mustaqil ñu ne la wax nga dëgg, boo ko boolee ci biir ilmul nahwi ñu ne la wax nga dëgg. Kon nag maanaam tasawuf, ilmu tasawuf faru la ci aynu sharia. Lu dul maanaam kenn doo dégg kenn di ko wax lu dul ñi nga xam ne dañoo def tabaxur ci ilmu sharia ba yegg ci dayo ba, ñoom rek ñooy ñi nga xam ne dañuy ràññatle, maanaam dinañ mën a boole ilmu sharia ak xaqiqa. Cheikh Ibrahima Niass waxoon na ni jamu shariati ma al xaqiqati ma tariqati ila al xaqiqati ural wasiqati, boole sharia ak tariqa jëm ca xaqiqa mooy buum bu dëgër bi. Loolu rek la Cheikh Tidiane radiallahu anhu di leeral fii. Waaw, léegi nag da ngay gis ni ñett ñett la, maanaam ay wax la ak i jëf ak pas-pas. Fii dëggu ci ay wax, sellal ci ay jëf, waaye nag kennal pas-pas bi. Kon da ngay gis ni bii mënta génn ci lële, waaye tamit lële mënta génn ci lii. Moo tax loolu la Cheikh Tidiane di leeral ci wax jooju nga xam ne mi ngi ci Jawahirul Maani, muy wax ju yaatu. Ku dem ci page 12 ci Jawahirul Maani di nga fa fekk lu la doy, ndax dañuy tënk rek. Lii lépp nag muy leeral dafay firndeel ni rek xam-xamu sharia ak xam-xamu xaqiqa ay xam-xam yu màndu leen. Borom bi subhanahu wa taala moo ko wàcce ci ay jaamam. Képp koo xam ne nag settantal na bu baax dina xam ni xam-xam bi nga xam ne mooy gongeekoo ci góor Yàlla yi génnul benn yoon shariatu. Te sax naka la xam-xamu góor Yàlla yi di génnee ci shariatu, te sharia mooy buum bi nga xam ne mooy jokku jaam bi ci Yàlla saa su ne, ndax julli dara gënu koo gaaw ci jokku ci borom bi subhanahu wa taala. Waaye li ci nekk mooy lii nga xam ne moom mooy ilmu tasawuf te mu gongee ko ci shariatul islamiya, képp koo xam ne géejuwut ci rek mën na koo weddi. Moo tax imaamul Junaydi daan na wax ne ilmuna hada mushayyadun bil kitaabi wa sunna, suñu xam-xam bii nga xam ne mooy xam-xamu tasawuf ñu ngi ko tabaxee ci alquran ak sunna. Loolu nag tontu la boo xam ne daf ko doon tontu ci ñi nga xam ne dañ doon gam-gamle ne tasawuf moom bokkut ci sharia. Ñooñu la ko doon tontu ci jamono jooju. Waaye nag góoru tasawuf yi ñoom ñëpp daje nañ ni annahu la yasluhu li tasadduri fi tariqi llahi azza wa jalla illa man tabaxara fi sharia. Kenn mënta féetee kaw nekk njiit ci yoon ak suufiyanke lu dul ni da ngaa géeju ci sharia, nga géeju ci mantuuqam ak mafhumam, maanaam nga am ci ak dégg, xam lii xaas yi ak lan mooy am, liñ na sax ci sharia, lan mooy mansuux, nga def nga am tabaxur, nga géeju ci làkk bi nga xam ne mooy làkk alquran, ba nga mën a xàmmee majaaz yi nga xam ne majaaz la rek, Yàlla daf ko indi noonu rek muy loo xam ne dafa niru dëgg te du dëgg, ak yi ñuy tuddee ay istiaaraat yi nga xam ne ab la yuñ ab. Kon yooyu yëpp faaw nga géeju ci sharia pour mën koo xam. Moo tax ñu ne suufi bi dëgg moom faqih lay doon, waaye laa aksa. Kon ki sañ a taxaw ne man dëgg dëgg suufi la, faaw mu xam sharia, Faaw mu nekk faqih, faaw mu nekk faqih pour mën a bokk ci ñooñu nga xam ne dañuy taxaw yëkkati seen loxo ci kaw wane ni ñoom ay suufiyanke la. Ndax tey boo delloo ci buñ lay jàngal man baaxu tasawuf, danga ciy gis lu am solo luy firndeel ni ndekete woo tasawuf dafa am ay xam-xam yu ko composé, xam-xam yooyu composé ko yépp shariatul muhammadiya la. Waaw, loolu moo tax boroom xam-xamu tasawuf yi waxoon nañ bu yàgg ne lislaam bii nga xam ne moom lañuy dund yemul rek ci lii nga xam ne moom lañuy tuddee sharia rek, waaye ginnaaw sharia li ci tegu mooy nga fexe ba defar sa ruuxu, te defar ruuxu boobu mooy lii ñuy tuddee ilmu tasawuf bi nga xam ne mënta ñàkk ci jaam bi nga xam ne bëgg na yokk njëriñam ci borom bi subhaanahu wa taala mu sukkandiku ci, ndax am na solo, am solo goo xam ne dina yombal jaamu Yàlla ak nit ki. Te boo demee ci mansha'u ilmu tasawuf da ngay fekk ni alquran moo ci jiitu, sunna topp ci, waaye waa ji faaw mu nekk faqih ci ilmu shariati ak ci li nga xam ne mooy ilmul xaqiqati. Moo tax loolu lu mat a bàyyi xel la. Kon da ngay gis ni faqih bi moom faaw mu dajale yii ma lim sànk ci ginnaaw. Moo tax boo bëggee dajale yooyu yëpp da ngay gis ñi nga xam ne dañoo contour xaal bi nga xam ne mooy xaalab suufiyanke, teguñ ko fenn lu dul seen ñàkk xam rek, seen ak réer. Moo tax imaamul Qushayri daan na wax ne lam yakun asrun fi muddati al-islam wa fihi shaykhun min hadhihi at-taifa illa wa a'immata dhalika al-waqt min al-ulama qad istaslamu li dhalika ash-shaykh wa tawaada'u lahu wa tabarraku bihi, wa lawla maziya wa khususiyatun lil qawmi la kaana al-aks. Mu ne amul benn jamono boo xam ne ba fi lislaam ñëwee ba tey jamono ju ñëw wéet lu dul ñi nga xam ne ñooy boroom xam-xamu jamono jooju dinañ jébbalu, dinañ nangul ki nga xam ne mooy sëriñu kuréel ba nekk ci ñoom, dinañ ko toroxlul, dinañ barkeelu ci moom. Bu doonutoon may ak jagle yi ko Yàlla defal, konoon boroom xam-xam yi duñ ko sujootal. Sujootal nag mooy nangul ko rek, loolu istilaax suufi la rek. Sujootal bu ko suufiyanke waxee mooy nangul rek. Kon da ngay gis ni jamono ju nekk rek ña fa ëpp xam-xam ci zahir ak baatin mooy suufiyanke yi. Doy na ci misaal nangul gi nga xam ne imaamu Shafii nanguloon na ko Shaybaan Raa'i ba pare daan ko tagg, ba nga xamee ni imaam Ahmad radiallahu anhu laajoon na ko ki nga xam ne dafa fàtte julli te xamul ban julli la fàtte. Niki noonu imaamu Ahmad Ibnu Hanbal ba mu waxee Shaybaani ne ko hada rajulun gafala an illahi fa jazaauhu an yu'addab, maanaam ba mu waxee ni waa ji dafa fàtte te xamul ban julli la fàtte, Shaybaani moo ko tontu ne ko kooku waaye la soo xam ne dafa sàggan ba fàtte Yàlla, kooku li sharia war a teg ci kawam mooy ñu yar ko, maanaam ñu fàttali ko boromam. Niki noonu dinañu doy tamit nangul gi nga xam ne imaam Ahmad Ibnu Hanbal nanguloon na ko Abi Hamza al Baghdadi bi nga xam ne suufi la woon rahmatullahi alayhi, ak pas-pas bi nga xam ne Amoon na ko ci moom, ba sax daan na ko yónnee ay masala yu sew pour mu di ko firi. Daan na wax ni saa yu koy yónnee masala yooyu naan ko maza taqulu fi hada ya suufi, yow suufiyanke bi lan nga wax ci lii. Moo tax mbir moo xam ne imaamu Ahmad déggu ko ba am ci taxaw ak taxaw di ko yónnee benn waay bu ñuy wax Abu Hamza di suufiyanke, loolu dafay tegtale ni suufiyanke yi jamono ju jot ñoom ñooy delluwaayu borom xam-xam yi. Niki noonu nangul gi nga xam ne Abil Abbas Ibnu Surayj nangul na ko imaamul Junaydi bam ñëwee teew fa moom ne ko laa adri ma yaqul walakin li kalaamihi sawlatun laysa li sawlatin mubtil. Mu ne man de xawma lu Junaydi di wax, waaye waxam ji làmboona loo xam ne duut neen. Niki noonu al imam Abi Imran ni mu nangulee woon Ashibli ba nga xamee ni nattu na ko ci benn masala ci masailul xaydi, mu tontu ko ci juróom ñaari maqaal yu bokkut ak benn bokkut ak sa morom, yoo xam ne Abi Imran musu koo xam te boroom xam-xam la woon. Kon lii yëpp nag boo ko gisee dafay tegtale rek waxu imaamul Qushayri bi mu wax ne jamono ju nekk sufiyanke yi ñooy doon boroom xam-xam yu mag yi. Kon loolu lu mat a bàyyi xel la bu baax a baax. Sëriñ bii nga xam ne ñu ngi koy wax Qutbuddin Ibn Ayman rahimahullah nettali na ne imaamu Ahmad dafa daan ñaax doomam ne ko del dajeek sufiyanke yi. Daf ko daan ñaax ne ko del dajeek sufiyanke yi, tegal ko ci ne ko innahum fi lixlaas balagu fi lixlaasi maqaaman lam nablughu, ne ñoom sufiyanke yi yegg nañ ci cellal maqaam boo xam ne ñun imam Ahmad yegguñ fa. Niki noonu bëri na lum rot ci téere sufiyanke yi ñi nga xam ne dañuy tagg ñooñ sufiyanke yi ak seeni tariqa te bokkuñ ci ñoom. Boo demee ci imaamul Qusayri ci risalatoom muy risalal Qusayriya, mi ngi wax ni wal imaam Ahmad Ibnu Saad al Yafii moom itamit soo demee ci Rawdu Rayahin ak ñeneen ñu dul ñoom ci gaa ñi nga xam ne ñooy sufiyanke yi ak seen téere yu rëy yiñ bind, soo demee da ngay gis ni ñoom ñi ñëpp ñu toppoon seen ginnaaw ci borom xam-xam ñëpp dañ leen daan tagg. Kon tasawuf mooy lu baabu shar'i, mooy meññeefu sharia, ndax suufi bi dëgg mooy ki xam sharia dëgg waaye xam xaqiqa. Moo tax Abu Turab an-Naxshabi kenn la ci góor Yàlla yi daan na wax ne ida alifa alqalbu al iraada an illah sahibathu alwaqia fi awliya illah. Mu ne xol boo xam ne bu xolob jaam bi saa yu tàmmee dëddu Yàlla rek moom du gis lenn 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 lu dul di diingat nitu Yàlla yi. Kon contraire bi mooy lan? Mooy bépp xol boo xam ne dafa dëgmal Yàlla, moom fu mu toll mi ngi gis lu baax ci waliyu Yàlla yi. Cheikh Muhammad al Maghribi Chadali rahimahullah wa radiya anhu moom itamit daan na wax ni utlub tariqa saadatika min al qawm fa in qallu wa in qallu wa iyaaka wa tariqa al jahilin wa in jallu. Mu ne sàkkul yoon ak sang yi, sang yi ñim ci jublu min al qawmi ci suufiyanke yi, mu ne doonte ka ñu néew lañ, waaye nag moytul yoonu jaahil yi doonte ka dañoo bari. Te tey topp jaahil moo gën a yomb topp suufiya, topp ñi nga xam ne ñooy suufiyanke yi tegu ci yoon bu wér. Toppe boobu nag doy na ci tegtal rek li ci borom bi subhanahu wa taala nettali ci diggante Moussa ak Xadir: hal attabi'uka ala an tuallimani mimma ullimta rushda, ndax ding ma permettre ma ànd ak yow nga jàngal ma li la Yàlla xamal ci rushdu. Loolu mooy a'zamu dalilin ala wujubi talabi ilmi alxaqiqa, dalil bu rëy la Wane ni dem sàkku ji xam-xamu xaqiqa lu war la, ndax ni sàkku xam-xamu sharia waree, noonu la sàkku xam-xamu xaqiqa waree, ndax kenn ku ci nekk ci maqaama bi mu toll rek ci lay waxe. Lii boo delloo ci Jawaahirul Maani di nga ko fa fekk liñ fi wax yépp, muy lu am solo. Lii lépp nag boo ko bëggee tënk, da ngay wax ni rek jamono toll na foo xam ne suufiyanke ñu ngi ko def ci mbubbu, suufiyanke ñu ngi ko def ci kurus, suufiyanke ñu ngi ko def ci bëri mbooloo, suufiyanke ñu ngi ko def ci dof doflu, maanaam ñu baal ma ci kàddu bi, wax wax yoo xam ne kenn mënu koo dégg. Te mbir mi du loolu. Baatin mooy sharia buñ dégg. Moo tax ñoom ñaar duñu waroo mukk. Moo waraloon Cheikhu Tidiane radiallahu anhu waxoon waxam jooju mu wax ne lépp lu ñu wax ni ci man la jugee, na ngeen ko peese ci balance sharia. Kon nañuy peese mbir yi ci balance sharia, lu dëppoog moom ñu jël, lu dëppoowut ak moom ñu tegee ko noonu. Allahuma salli ala sayyidina Muhammadin alfatihi lima ughliqa walxaatimi lima sabaq nasir alxaq bilxaq والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. Lu ci jub ci borom bi subhanahu wa taala, lu ci dëng ci ñun la, juba rek lañ bëggoon. Wassalaamu aleykum wa rahmatullah.